Yonentu ak boppam dafa wax, te ba muy wax sax dafa gëñ. Yonentu lu mu wax dëgg la, waxuma la lu mu gëñ. Dafa gëñ ne: wallazi nafsi bi yadihi law lam tusnibu wa tastaghfiru la dhahaba Allahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuuna wa yastaghfiruna fa yaghfiru lahum. Buxaari yu. Yonentu bi nee na waat naa ki yore sama bakkan ne su ngeen fi nekkutoon di mooy Yàlla di ko jéggalu, dana leen fi jëlee andi fi ñu koy moy di ko jéggalu. Kon li nga ciy déggee, Yàlla bañut ko tilim. Xam nga ki mu bañ ki sanguwut. Yàlla lim bañ mooy ki sanguwut. Comme léegi tilim mënta ñàkk, nañuy sangu. Tijaan yi nag ñoo man ñëpp ci sangu. Xam nga tijaan li muy sangu par bis, kii wasifa benn yoon rek, di wirdo benn yoon, di wirdo suba ak ngoon, 20 yoon lay sangu ak fanweer, 20 yoon ak fanweer, maanaam 200 yoon ak fanweer. Waaye dama ne kuy sangu 200 yoon ak fanweer, ndax da nga tilim? Yow yaa ngi xëy sangu astaghfirullah astaghfirullah 100 yoon, ngoon jot nga ne astaghfirullah astaghfirullah, sanguwaat 100 yoon. Ngi lal ma laa na wasifa mi nga ne astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa fanweer yoon. Su fekkee ñaari yoon nga wasifa, yaa ngi sangu par bis maanaam 200 yoon ak 60. Waaye xam nga ne kon set nga. Soo ko calculer at mi nag, tijaan bu ne xam nga li muy sangu par at. Tijaan bu ne mi ngi sangu par at 90,000 yoon ak 4000 ak bi maanaa ak 900. Jàpp ko ci ay way: yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Mooy lim bi, 90,000 yoon ak 4000 ak 900. Tijaan bu ne maanaam dana koy verser ci compte banque am ci istixfaar par at. Ma ne nag ki gën a soxor ci nit ñi, añaan du jullit bu xeboo sax bu mu xam Yàlla. Soo ko gaañoon lu gaañ nga métti métti, nga taxaw ne ko baal ma, baal ma, baal ma, bala ngaa am fukki mun la baal naa la, demal. Waxuma la nag Yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon lu tooñ rëy rëy, boo saxee istixfaar istixfaar 200 yoon ak fanweer, 260, xam nga ne Yàlla jéggal na la.